Sur Thiaroye Info TV. Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie Métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie Métallique Mansour, la qualité, notre force.
D'abord dañuy sant suñu borom, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, wax dëgg Yàlla mi waral bis bii tey tax ñu ñëw fi, di sant képp koo xamante ni Sénégalais nga, di sant képp kuy jullit. Wax dëgg Yàlla li waral ñu teew fi daa doon ñëw boo xamante ni ñëw nemmeeku la d'abord, waaye ñëw la boo xamante ni ndax bis bii kat ci Sénégal ku ne xam na ni bis bu amal njariñ Sénégal la, te comme ñoo lànk ci lu am njariñ Sénégal rek ci lay dox, comme niñ ko war a defee fépp ci kër yëpp. Incha Allahu rabbi ñu ñëwoon pour feddali suñu kóllëre, ndax bu leen fàttalee xalif général des mourides kat ñun ñii bi nga xamante ni Sénégal yëngu na fan yële, bokkoon nañ ci ñi yebal délégation ngir wax ak ñun ngir ñu bàyyi, ñun bokkoon nañ ci ñu bàyyi woon. Kon nag jàpp naa ni loolu tamit nit boo ko seqee ak moom, bu amee bis bi nga xamante ni moo gën a mag ci ay bisam, war ngaa mën a ñëw apporter ko sa soutien, war ngaa mën a ñëw en tant que koo xamante ni dafa ñëw ci kilifaam, parce que suñu ay kilifa lañ, ngir xool si dëkk bi, ngir indi suñu ay yi nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla suñu contribution ci maanaam suñu doole, suñu kattan ak suñu xalaat ak ci lépp loo xamante ni rek wax dëgg Yàlla wa bis bi wax dëgg Yàlla noonu la ko Yàlla suñu borom dogalee. Lenn li nag biñ demee ci xalif bi ku ne gis na ko, bëgg la ñu woon, ubbeeku la ñu woon, won ñu ni kat ci njabootam la ñu bopp la ñu woon. Heureusement kat biñ demee ba à un moment donné war a jóg sax dañoo téyewaat ngir waxtaan ak ñun ak oyof. Ku ne gis na xat-xat bi am tey, parce que tey bisub àjjuma jullewul sax ci jumaa ji, waaye këram lañ gisee ñun, ci saalu boppam la gisee ñun. Bi muy waxtaan ak ñun dafa wax ak njabootam, ñaan ñu, ñaax ñu, xamal ñu ni ñun ñoo moom Sénégal, buñ ko yàq, xamal ñu ni ñun ñooy Sénégal, xamal ñun lépp loo xamante ni lu baax la nañ ciy dox. Loolu kat képp ku la ko wax dalaa bëggal lu baax. Ñun it xamal nañ ko li nga xamante ni moo ne ci ñun, wax nañ ko ni lépp lu ñuy xeex, muy lu jëm ci courant bu seer, muy lu jëm ci dundu seer, mu nangu ni lu légitime la. Waaye comme gis nañ ni kat état bi moom ndeysaan booy xeet lu légitime tax mu takk la, tëj la ba pare yóbbu la ba fa nga xamante ni bu lay génn, kenn ku ne gis na génne yu métti yi mu génne suñu gaay temps yi, bi mu leen tëjee ci marché bi, da leen tëj ba ay guddi guddi, mu dugal leen ci oto dem ba fu sore sànni leen fa ci digg taw. Loolu naqarul nañ ko. Waaye ci kaw waxtaan bi yëpp moom Cheikh Mouhamadul Mountakha assuré nañu, won nañu ni ñun ñooy Sénégal, won nañu ni ñun lu ñu moom waruñu koo yàq, malgré sax bi ñu leeralee ne ñun du ñu yàq parce que ñu responsable lañ. Ñun li ñuy wax rek Sénégal la ñuy wax. Sénégal mooy lan? Dund gi cher na kat Mbàkke. Ah, Sénégal mooy lan? Dëkk bi metti na. Sénégal mooy lan? Justice à deux vitesses bi, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi. Ku ne gis na lu ma li xew ci dëkk bi temps yi. Dëgg la ñeneen ñuy woote élection wala leneen leen, ku nekk sa tolluwaay la. Ñun suñu tolluwaay mooy mettitu dëkk bi. Courant bi cher na, électricité bi dafa metti, ceeb bi cher na, diwlin cher na, suukar cher na. Loolu lépp buñ ko dajalee def saytu wax ci. Waaye nag loolu lépp ci tënk li ñu dénk daal ci Sëñ Muntaxa tey mooy kontaan lañ gis ci moom ak mbégte ak kilifa boo xamante ni boole nañu ci boppam, parce que ku la boolewul ci boppam du la conseiller wax la doxaleel nii defel nii. Loolu ku la bëgg am ci yow yaakaar, am bëgg nga am avenir rek, moom moo lay wax loolu. Déedéet, xalif bi bu waxee loolu waxul ñu bàyyi ñëpp lu sedd de. Xalif bi bëgg na ku xeexal sénégalais yi ci ceeb bu seer, parce que loolu moom la, moom loolu moom problème la moom. Moom sénégalais yi la fi nekkal ci ceeb bu seer, suukar bu seer, diwliñ bu seer. Ku ne gis na chaque jour mu jënd ay tonnes tonnes ceeb, xool ñi ko amul mu jox leen ko. Kon nag kooku bu waxee loolu waxul nañ bàyyi wax ni ceeb bi dafa seer waaye diwliñ dafa seer. Da di kilifa boo njabootee ñëpp da ngay toll foo xamante ni boo wax ak sa njaboot Yow li nga mën a wax rek mooy nekk leen ci jàmm, parce que jàmm moo ko arrangé moom. Ñun nag ci kaw loolu liñ ci déggee mooy lépp luñ doon góorgóorlu ci Sénégal dañ koy yokk, lépp luñ doon waxal askan wi ci lu méttit buñ nekk dañ koy yokk, parce que Cheikh Ahmadou Bamba askan wi moo tax tey mu jóge fii ñu exilé ko, mu dem xeexal nit ku ñuul ñëwaat. Kon loolu moom sëñ bi du ko digle.